Loolu tamit mun naa nekk. Su ko defee kooku dem taxawee loolu, mais ci ndigalu waajur bi lay doon, ndax jànq bu ndaw waajuram rek moo koy maye mu wér. Su ko joxee borom xel mi nag, borom xel mu rafet mi, kooku bu demee nekk wali, mën a nekk baay, mun na wér. Ba tey bokk na ci charte yi ñuy tegal wali ki ñuy bàyyale mooy ne nekk muskallaf. Xale kenn du ko def kii, kenn du ko bàyyale. Na nekk it borom xel, dof kenn du ko bàyyale. Zukur ya na nekk góor, jigéen kenn du ko bàyyale. Bu la neex nañu ndeyale, waaye ay bàyyale moom ci wàllu sëy moom du mën a nekk. Moo tax mu ne fal mar'atu la yajuzu aqduha ala nafsiha. Loolu mun nañ ci bàyyi xel bu baax. Jigéen nee na du dagan mu fas sëyu boppam, moom munul nekk, du wér ci lislaam. Jigéen munul fas sëyu boppam, loolu du wér. Wala ala xayrihi, munul fas sëyu beneen jigéen ni moom, munul nekk. Moom kay nan lay nekkee? Wala haan yu fawwida liman ya'taqidu laha min ar-rijaali. Waaye bu ko neexee mu wut ay góor yu maandu ci koñ ba, wala imam ba, wala boroom xam-xam ba, wala ustaaz ba, wala paa bu gën a mag ci biir dëkk ba, mu boyal ko, maanaam mu jël mbiram yépp dénk ko ko, jokk ko, kooku dem fasal ko sëyam boobu, fekk góor lay doon. Loolu de dana wér moom. Waaye jigéen kese du fas sëyu boppam, du fas si sëy it jigéen ni moom, loolu moom du wér. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Am ñenn ñi nag moom, gannaaw léegi jigéen yaa ngi jiite ci jàkka yi, bu yàggee leneen tamit mun na see xew. Su ko defee bu ko joxee ñooñu góor ñooñu mun nañu ko fi tazwiji nafsiha, mun na bu ko defee mu boyal leen ko, ñu takkal ko boppam, maanaam mu jox leen pour ñoom ñu dem taxawalal ko pour ñu mun ko fasal sëyam boobu. Loolu moom mun naa nekk. Wala bu fekkee ci moom jigéen boobu ba tey moom dafa amee ay jéebéer, ay jaam yu jigéen, ba tey mun na joxe ndigal ñooñu takk sëyu ñooña, loolu tamit mun naa nekk. Wala mu am ay jaam yu góor, mun na joxe ndigal it yeneen góor ñu dem takkal ñooñu ay soxna, mun na nekk ay wali, bàyyi la leen, loolu tamit mun naa nekk. Wala koo xamante ne kii def koo goreeloon, kooku bu ko joxee ndigal kooku dem takkal ko sëyam boppam, moom mun naa wér moom it. Wala ak koo xamante ne kii moom dafa nekk ci responsabilité boppam, maanaam moom moo yore ay mbiram yëpp, maanaam moom laa la dénk boppam. Koo xamante ni kii moom moo ko jagoo, moom waaj, moom ndaw si, waaw, ci responsabilité boppam la nekk. Kooku tamit mun na jox kooku, bàyyele ko, kooku dem takkal ko sëyu boppam. Loolu yëpp mun naa wér. Ci anam yi daal mun na cee wéree, mais beneen anam budul bi jigéen mënta maye boppam. Waaye bu ko dénkaane nag, bu ko joxee ustaaz wala sëriñ wala imam ñu takkal ko sëy boppam, loolu moom mun naa wér incha allah. Soo ko defee xam naa ñu taxaw foofu bu subaa ñu dugg ci ñaareelu ponk bi, mooy li nga xam ne moom mooy can, incha allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.